Waaleykum salaam Babacar, di la nuyu, di nuyu ñëpp ñuy déglu RFM. Xibaar yi bokk na ci mbir mu tiis bu metti xew ca diwaanu Fadia. Benn soxna la ñu fekk mu faatu, ñu dindi ay bëtam. Moom tamit amoon ay yeneen gaañu gaañu ci kanam gi ba daanaka sax kenn mënu ko woon a xàmmee. Ñaari tuut tànk yi ñu rendi aljuma jeweesu ca diwaanu Touba, tey jii lañ leen di jébbal sunu borom. Néew yi démb lañ ko joxaat njaboot gi. Jëwrin bi ñu dénk soxna yi, njaboot geeg tuut tànk yi, Ndeye Saly Diop Dieng, mu nga fa woon démb jébbal njaalam. Moom nag nee na liggéey dina def yoon, dina def liggéeyam ci mbir moomule. Màggal gu mag gi daanaka 2 semaine képp moom moo ci des. Ministre bi ñu dénk kaaraange biir réew mi di dalal xel yi. Moom nee na lépp nag dina yemb, lu ci mel ni wàllum ndox ak assainissement mi faral di indi ay jafe-jafe saa su nekk, lépp dina yemb laata 17 ci weeru octobre. Coowal suuf mën na indi ay fitna yu tarata lu raw sax li ñuy gis jamono ji ci Afrique, mu di ay kàddu tukkee ci notaire yi nekk fii ci continent bi. Loolee njiitu réew mi moom la gis, moom tamit moom mi doon jiite 31eelu congrès notaire Afrique fii ci Diamniadio. Ñaareelu pàccu xibaar yi, tàggat yaram, dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Bu noppee, Anna Rocha lay jëbal léngee ci cosaan ak aada. Laata ñuy tàggatoo, ñu dalal Alaaji Assane Gueye ci li ci yéenekaay yi. Abdoulaye Diop moo fare ci technique bi.
Soxna Naata Mbaye.
Mbir mu ñaaw mu tiis moo xewee ca cité Fadia démb ci ngoon. Benn soxna toll ci 30 at ak lu topp la ñu fekk mu faatu ca quartier boobule. Daanaka kanam gi sax dañ koo yàq. Moom ñu ne bët yi sax fekk ñu ko, fekk ñook moom. Soxna soosule moom ñu ne coiffeuse la woon ca Cambérène. Te bu ñu sukkandikoo ci ñi dëkkee ci boor boobee, ñu ne laata muy faatu ay waxtu laata loolu sax dafa amoon ay jafe-jafe ñu ne ci wàllum xel. Police bu Pikine ubbi na ci ab enquête. Ñu dem ba Touba, rawatina ca quartier Daaru Rahman. Foofee la ñu rende woon ñaari tuut tànk, ay xale yu góor, aljuma jee weesu. Ñoom tey jii lañ leen di jébbal sunu borom ci cimetière ci sëgu baax yaay nekk foofee ca Touba. Ñaari néew yi démb lañ ko jébbal seeni waa kër. Ministre de la femme Ndeye Saly Diop Dieng moom mu nga fa woon sax, nee na dinañ jàppale bu baax a baax njaboot googule ci wàllum xel, ndax li ñu dund dafa metti. Teg ci ñi nga xam ne ñoo def lu ni mel wala ki ko def it, yoon dina ko topp ba mu sës. Mariama Diop ca diwaanu Touba Mbacké.
Lépp lu jëm ci wàllum prise en charge psychosociale bu ñaari tuut tànk yooyee ñu daal di rendi woon ci Touba Daaru Rahman, jëwriñ di ñu dénk wàllum femme, famille ak it genre gàlloo na lu ni mel. Ndeye Saly Diop Dieng ñëwoon fi ci Touba ngir présenter ay condoléances yu état bu Sénégal.
Di wax ne nag naqar bi tiis na, metti na. Di jaale ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen ay doom. Soxna yi, maa leen nuyu bu baax, soxna moomi ak soxna Maam Jaara, maa leen nuyu bu baax, di leen wax siggi leen di gaale seen ay doom, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla nekk dawal bu yiw, Yàlla leen teeru bu keroog àllaaxira. Procédure judiciaire, lépp luñ ci war dinañ ko def ba xam ñan ñoo ko def, parce que dëkk bi dëkk yoon la. Képp koo xam da nga jàdd yoon, dañ teg si yoon, dina dal sa kaw. Na ngeen dalal seen xel te xam ne recherche ñu ngi ci, police ngi def liggéeyam. Incha Allah bala yaa dinañ xam kan moo def lu ñaaw loolu.
Leneen loo xam ne fës yéene nañ ci def ay jéego muy renforcer wàllum protection yu tout tànk yooyee fii ci Sénégal.
État bi li muy def ci protection xale yi, defe naa lu am solo la. Ci loolu nag, yaakaar naa ne acte yi ñu ci posé bari na. Ñu ngi def déjà protection des enfants en ligne, c'est-à-dire ñi nga xam ne ñii déjà ñooy indi xale yi nga xam ne internet jafe-jafe la ci réew mi, parce que xale boo du këram léegi yaa ngi fekk mu jël portable am, xamoo li muy xool, xamoo kan lay waxal. Loolu ñu ngi fexe indi ay outils yoo xam ne dañuy protéger loolu. Waaye responsabilité aussi, responsabilité parents yi def ci am solo aussi.
Délégation ministérielle bi naka noonu itam la jubalee ci hôpital Matlaboul Fawzeyni ngir xool état de santé bu waajur bu xale yooye nga xam ne moom itam da doon jéem a faat bakkanam. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Foofu ca Touba sax, ci benn quartier foofee dafa am ab accident bu fa am ba benn doomi aadama ñàkk ci bakkanam, keneen am ci ay gaañu gaañu. Benn minibus moom moo tël benn charrette ca diwaanu Somone. Foofee ab benn gaal moom moo suux ba ñetti nit faatu ca. Yëf yaa ngi xewoon altine ca boori 1h du matin. Néew bu njëkk bi ca bés boobule sax lañ ko gis, yeneen ñaar yi démb ci journée bi. Ñu dem ba Mbuur fekk ji fa Abdourahmane Diallo.
Gaal gi mu ngi këpp ci guddi dimanche boor 7 lundi ci ay 1h du matin. Ay ndaw ñoo newoon ci gaal googu. Ci guddi googu ñu bëggoon dem ci baar bi ñu duppee Rasta. Pour yegg foofu nag, faaw nga traversé lagune Somone bi. Bu ñu demee ba ci biir, ci la gaal gi daal di këpp. Ñetti nit Kenn gisu leen. Lundi ci suba si nag la ñu daal di gis kenn ki fekk mu gaañu. Mardi bi ñu daal di gisaat yeneen ñaar ñi, sapeur pompier yi Saly ñoo leen génnee. Ñoom ñetti ndaw yooyu noonu yépp nag région Fatick la ñu dëkkee. Fi mu ne nii nag seen néew yi yóbbu nañ leen ci hôpital Grand Mbour. Di fàttali traversée lagune boobu ñu ci bari duñu respecté lu jëm ci wàllum sécurité, maanaam ñenn ñi duñ leen jox ñu sol gilet ak li ni mel, te bés bu ne lu ëpp 100 doomu aadama dinañu traversé foofu, lu mooy tubaab yi wala boog ñi bëgg a dem ci baar bi nekk ci baar yu nekkee beneen côté dex bi. Ñi dëkkee Guéréo te liggéeyee Somone wala Saly, saa su ne fa la ñuy jaar. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
18 ci weeru safar yamook màggal gu mag gi ca Touba Mbacké, daanaka at wu jot dañuy jàmbat ay jafe-jafe ci wàllum ndox wala assainissement. Ren ji ñii di gouvernement bi newaat dinañ jël bépp matukaay ngir lépp jaar yoon. Mu di ay kàddu yu tukkee ci ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, doon jiite ni ki démb ab réunion ngir waajal màggal boobule ci teewaay ku yore kàddu xalifa général kullu murid. Service yëpp yi ñeel comité d'organisation bi, ñoom service yi ñeel kon événement boobule, ñu ngi dalal xelu waa comité d'organisation bi. Abdoulaye Diop mu ngi fa teewoon.
Ay fan yu néew des ci màggal gu mag gi, jafe-jafe yi assainissement nekk lu yitteel lool comité organisation bi. Ci loolee, jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi di dalal xel yi ci disposition yi ñu jël.
Ci wàllu maintenant assainissement, am nañ 36 camion, donc hydrocureur yoo xam ne war nañ ko mën a mettre en place si possible à partir de demain pour que ñu mën a liggéey au moins 10 fan, 50 toilettes mobiles. Donc je pense que loolu aussi bu ñu ko defee ci wàllu ONAS, situation bi dina amélioré wu.
Leneen lu leen yitteel, jote gi ci wàllum ndox foofee itamit, Aly Ngouille Ndiaye di yaakaar ni jéego dina ci am.
Ci wàllu ndox, am nañ yaakaar aussi que disposition yi nga xam ne peut-être OFOR wax na ko, suñu ko mettre en œuvre, dana am amélioration par rapport ak li amoon daaw. Mooy maanaam fexe ba 29 forage yëpp yi nekk ci dëkk bi di fonctionner. Te loolu déjà 27 yi ñu ngi fonctionner, benn bi yaakaar nañ que dans les jours à venir wala ñaar yi dans les jours à venir danañ mën a fonctionner.
Réunion waajal màggal gu mag gi mi ngi amee ci teewaayu ki yor kàdduk xalif général des Mourides, Serigne Bass Abdou Khadre, daa di woo bépp service bu mbir mi yitteel nga jëfee say engagement ngir màggalub ren gi mën a jaar ci yoon.
Abdoulaye Diop. Ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, étudiant yu unité de recherche ak formation yu lettres ak sciences humaines ak ya nekk ca institut polytechnique war a def ay examen rattrapage 3 fan ci weeru octobre, maanaam tey jile, maanaam suba. Kon ñoom daanaka egsi nañu ba noppi ci campus social bu Sànnaar, waaye la ñu nemmeeku mooy fa ñu war a dal G ak E képp moom moo ubbi, yeneen yi ci des dañoo nekk di leen désinfecté ba léegi. Mohamed Nabisilla.
Village G ak E doon yi université bi tijji ngir mu dalal étudiant yi nekk UFR LSH, am nag examen rattrapage yu ñu war a def. Khadijatou Diagne ak Oumy Ba di ñenn ci ñoom.
Dama ñëw fii pour def rattrapage. Ma fekk chambre bi ñu ubbi ko, dindi matelas yi, nee nañ pareeguñ pompe te tamit baleeguñ foofu. Instant bi maa ngi nii damay ut fu ma dëkk.
Fii ñaar rek leen fi ubbeegum, muy village G ak village E. Sooy ubbeegul village G moom, ndox mi ñëw na, am na chambre yi, ku yore sa caabi chambre moom di nga mën a fi mën a dugg.
Yeneen i étudiant yu wutali ci yenn ci néeg yoo xam ni liggéey bi eggagul, ñu digal leen ñu dem ci village G ngir xaar ba tooke yi ñu def ngir setal bërëb bi dañ. Basiru Jeey moo di CSA bu CROUS.
Fi nga xamante ni si defaroon noonu ko depuis àjjuma, nga xam ne am na 3 fan jëm 4 tey, foofu moom nit mën na fa dugg, amatul problème. Mais yi nga xamante ni si ñi ngi nekk nii di ko defar ak yi ñu defar biig di ko pomper, foofu gënul ñu nekk fa. Moo tax que fu si nekk sànq def naa sax tour ñi fa nekk, waxtaan ak ñoom, xamal leen ni nanu dem seeti ki amee dalal dëkkuwaay étudiants yi si village yi. Bu ko defee nga xamante ni si mën na leen wutal fu nu nekk, te nga xamante ni si yooyu xalaat yëpp ñi ci am du ci mën a nekk, incha Allah.
Togg ak reeru àllarba bi ci Resto 2 mu doon ay jéego yu war a fekki dindi ñax mi ci université bi, rawatina defaraat yenn yàqu-yàqu yu ñu nemmeeku ci dëkkuwaayu étudiant yi lee. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
RFM, rajo askan wi.
Ñi yëngatu ci mbayum dër bi nekk ci littoral bu Géejawaay, ci commune bu Sam Notaire nag, dañoo mer bay futtu, ndax dañoo jàpp ni yenn magistrat yi li ñu def teguwul ci yoon, ndax dañoo bëgg a jël seeni suuf mu def ko seenub moomeel te du am benn ndàmpaay wala sax ñu xool yan njeexital lay am ci wàllum alam gi. Ci pàttali rek, président Macky Sall dafa joxoon 4 hectares ak 200 mètres carrés zone Sam Notaire boobule ñooñ di magistrat yi. Ahmad Krouma moom mooy coordonnateur collectif ngir xeex littoral bi, ci micro Salif Sow.
Nekk fii di fi daan seen doole ay at, mooy ni dañoo toog ci jamono yi magistrat yi ci seen coopérative d'habitat ne leen nañu jóge ci suuf si, parce que le président Macky Sall moo leen ko jox. Jóge ci suuf si biñ doon dundee di ci dundal seen njaboot. Ñoom it ñu jaaxle. Bi ñu jaaxlee jóg, magistrat yi daal di def épreuve de force, dal di jël seen suuf si, naxasal ko, daaneel garab yi fi nekkoon, mooy fi ngeen di gis nele ñu dindi lépp. Biñ ko dindee nag, joxuñu leen ay ndàmpaay. Yu mel nii boo koy def dafa war a ànd ak étude d'impact environnemental et social. Magistrat yi nga xamante ni ci ñoom la ñu yaakaar justice, ñoom la ñu yaakaar ñu préserver ñu le droit, dañoo jël droit boobu piétiner ko, ndaxte étude boobu amul. Waaw, dañ ne magistrat yi 4 hectares 200 le décret bu le président Macky Sall signé la leen jox. Mais ndax 4 hectares yooyu yëpp dañ koy tabax? Buñ ko tabaxul, am na lu ci des. Li ci des loolu, xanaa boog ay responsable Guédiawaye yu tapis dans l'ombre dañoo nekk ci loolu. Loolu interrogation la bu nga xamante ni dañ koy lijjanti. Mais jàpp leen na 4 hectares yi, décret bi signé na ko, moom ngeen di gis nele ñu yàq ko, daaneel garab yi, te ñi di doon liggéeyee amuñu ci dara, ñu nekk ay laissés pour compte.
Ci foofu ba léegi, ca banlieue ba, marché bu bees foofu ca Géejawaay, commerçant yi dañoo lànk ne duñu fay juuti bi ñuy fay bés bu nekk. 11 fan ngi nii ba léegi. Li ko waral, ñu ne marché ba dafa salte, teg ci dafa màgget. Loolu moo tax ñu mer noonu. Maire bu Jëdda Caaroy Kaw bi lijjanti marché boobule di ñaawlu taxawaayu commerçant yi, ndax dafa jàpp ni maire dafa jàpp ni sous-préfet bu Dagoudane ak commissaire central bu banlieue bi moom moo leen di jàppal tànk. Ci coowum suuf li ñu dégg léegi nii rek, notaire yu Afrique ñoom tamit am na ci xalaat, nee nañu boo moyul mën na indi ay jafe-jafe, fitna yu taratar ci Afrique. Mu di loo xamante ni sax président Macky Sall jàpp na ko tamit ginnaaw ba muy jiite 31eelu congrès notaire d'Afrique ca Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio la doon am. 19 réew bàyyeekoo ci Afrique ñoo ca bokk. Abdou Diouf Diagne.
31eelu ndajem waxtaan mi notaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Afrique di amal daal dinay door ci Centre de conférence international Abdou Diouf bu Diamniadio. Naka la ñu mën a jëlee yenn dossiers yi ñuy jox ñi àtte, daal di koy jox notaire yi, wàllu suuf ak wàllu jumtuwaayu xarala yi, ñetti ponk yi dinañ ko waxtaane ci 4 fan yi ñuy lëlu. Aïssatou Sow Badiane moom moo jiite notaire yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal.
Notre congrès
Congrès bi li ko tax a jóg te jéem a fexe ba notaire yi ñu daal leen jox place bi nga xam ne moom la ñu yeyoo. Waxtaan yi bokk na ci fexe ba nag li nga xam ne dañ koy jox attekat yi, léeg-léeg ñu koy jox notaire yi ngir mu gën a yombal askan wi seeni mbir. Waxtaan tamit si lu soxal wàllu suuf bi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne mën na indi yokkute gu rëy ci suñu réew yi.
Mondial de plus en plus numérisé.
Waxtaan wu ñeel wàllu suuf ñëw na ci waxtoom bu ñu sukkandikoo ci ki jiite congrès bi, kiy fekk baax ci réewum Niger, di wuyoo si turu Hawa Dodo, di tiit sax wàllu suuf daal di indi ay jéye fii ci Afrique.
Notre congrès.
Benn si thème yi nga xam ne jël nañ ko muy wàllu suuf, ñépp nag la war a soxal, muy ñi nga xam ne bu ñu waxee ñu dégg leen, ndax gis nañu ne bu ñu saafarawut mbiru suuf, suñu réew yi daal mën nañoo nekk ci ay jafe-jafe. Bëri na ci réew yoo xam ne suuf si ni ñu ko yore daal jéggi na dayoo.
Mal géré.
Muy kàddu yoo xam ne njiitu réew mi Macky Sall mi doon ubbi congrès bi daf koo dëggal, muy xamle ne lu ëpp si li muy jot ci ay ñaxtu wàllu suuf lay ñeel. Am na suuf yoo xam ne am na ay kayit, waaye lu ëpp ci suñu suuf yi amul ay kayit. Loolu nag dafay indi ay jafe-jafe. Man rek mën naa leen a wax ne fii ci Sénégal, li nga xam ne moom laa jot ci ay xabaar ci lu mën a indi jéye ci biir réew mi, bu dee 100, 90 yépp wàllu suuf la soxol. Ci fàttali bi mooy ñeenti yoon Sénégal di dalal congrès notaire yooyu lee. Ren ji 19 réew yu Afrique ñoom ñoo ci bokk. RFM Diamniadio, Abdou Diouf Diagne.
RFM Sport.
Ñu dalal sëñ Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Nata Mbaye.
Ñu dem ci tàggat yaram, doore ko football.
Dañ koy daal di door rek ca Thiès. Foofu la ñuy amal li nga xamante ni moo di tournoi UFOA.
Démb nag ñi nga xam ñoo di waa Bénin dal nañu daan ñii di waa Guinée 2 bal ci 1. Laata loolu, match bu njëkkoon am foofu la ci Stade Lat Dior bu Thiès, Ghana moo daan ñii di waa Gambie 1 bal ci dara. Gannaaw loole nag, ki nga xam te ni moom moo di tàggat équipe bu Gambie bi am na ay kàddu ya nga xamante ni moom jot na ko yëkkati, moo di Oumar Cissé. La mu xam ne nag moo di dañ def seen kéem kattan ngir fexe kon bokk ni ñu joyante mbir yi seen diggante ak Mauritanie. Ñu déglu ko, Oumar Cissé, ci micro Cheikh Anta Diop.
Damay njëkk rek félicité sama ñoñ mi nga xam ne gagné na ñaari yoon yu toppalante ci suñu kaw. Loolu nag terewul ne amuñu ay occasion, am nañu ko, waaye nag dañ kaa rek mujjul def nañ ko war a defee. Tournoi bi nag mu ngay wëy. Ñun nag dañu éliminé ca première phase ba, waaye nag dinañu wëy di nekk ci ñaareelu partie bi. Dinañu jouer ak ñii di waa Mauritanie. Maa ngi nag jéggalu askanu Gambie yëpp ndax amoon nañu yaakaar ci ñun, waaye nag mujj ñoo gagné ñii di waa Ghana.
L'homme du match qui est également de notre
Maxwell Konadu moom moo di entraîneur équipe bu Ghana. Donte am na ndam, waaye jàpp ne daal foog ñu am ay mbir yi nga xamante ni joyanti, foog ñu joyanti ko. Ñu déglu ko ba tey ci micro Cheikh Anta Diop.
Tout d'abord, je tenais à féliciter.
Maa ngi félicité bu baax sama naataango bi. Match bi tey yëmbul woon dara si ñun, ndaxte ci pression la ñu footballé. Loolee nag li ko waral mooy ñaari équipe yi nga xamante ni dañ leen engagé woon ci compétition africaine yi, dañ leen toogloo, maanaam éliminé leen. Te ñaari élimination yooyu nag moo nekkoon suñu xel, mujjee ñu sonal. Maa ngi jaajëfal nag xale yi nga xamante ni football nañu ñàkkante match bi ba gagné ko. Di féliciter également homme du match bi nga xamante ni ci suñu équipe bi la bokk.
Nous n'avons pas pu avoir le dessus sur le Ghana.
Ñu dal di wax ci leneen di Ligue des champions ci Europe, deuxième journée bi danañu ko daal di kon bokk yeggali niki tey jii. Ci wàllu jongante groupe E bi, Racing Genk dana taseek ñii di waa Napoli bu Kalidou Koulibaly ci bu 16h55 jotee. Fàttali na Kalidou Koulibaly jot naa jaar équipe boobule di Genk. Geneen doomu Sénégal gu jaar ci beneen équipe moo di Sadio Mané ca Salzbourg, di club bi nga xam te ne ca Autriche lañ daal ne. Moom nag tey jii dana si ànd ak beneen équipe am di Liverpool ngir kon bokk daal di taseek ñoom foofule ca Anfield ci bu 19h jotee. Groupe F bi, diggante Slavia Prague lay daal di doon ak Borussia Dortmund ci bu 16h55 jotee. 19h moo di choc bi diggante FC Barcelone ak Inter de Milan. Groupe G bi, Zenit Saint-Pétersbourg dina daal di taseek ñii di waa Benfica Lisbonne. Googule waxtu itam di 19h, Lyon dana fekk ñii di waa Leipzig foofu la seen dëkk. Groupe H bi, diggante Lille ak Chelsea lay daal doon ci bu 19h jotee. Geneen jongante diggante Valence ak Ajax Amsterdam ci bu 19h jotee. Niki démb daal nañ door yi lay jongante. Ñi nga xam te ni ñoo di waa Tottenham di vice champion, ñoom ñi nga xam te ni daaw ñoo finaloon daal di ko ñàkk, ñoom dañoo daal di kon bokk daanu daanu gu metti sax seen dëkk niki démb seen diggante ak Bayern de Munich. 7-2 la leen Bayern Munich daal di jox. Ka ci gën a ràññee ko nag moo di doomu Allemagne bi cosaano ca Côte d'Ivoire di Serge Gnabry. Jot naa dugal ñeenti but ci googule jongante. Ci mujjantal kon bokk Bayern Munich daal di daan Tottenham 7-2. Ba tey ci groupe D googule, Étoile Rouge bu Belgrade moom dafa daal di daan ñi di waa Olympiakos 3 bal ci 1. Ci groupe A bi, Real Madrid moom am na la mu xam la mu rëccu ndax dafa daal di match nul démb ci dëkkam diggante mag ñi di waa Bruges bu Crépin Diatta mi nga xam te ne jot naa football googule jongante. Mbaye Diagne moom ngi woon ci banc de remplaçant yi. Paris Saint-Germain moom démb ci Turquie la ne woon, daal di am ndam ci groupe A bi diggante mag ñi di waa Galatasaray 1 bal ci dara. Ku dugal seen but nag moo di Mauro Icardi, doomu Argentine, doon seen nouvelle recrue. Idrissa Gana Gueye jot na football jongante googule ba mu jeex. Ci groupe C bi, Atalanta Bergame dafa daal di ñàkk ci dëkkam Italie diggante mag Shakhtar Donetsk 2 bal ci 1. Waa Shakhtar di ay doomu Ukraine. Manchester City 2-0 la daal di jox ñi di waa Dinamo bu Zagreb. Ci groupe D bi, Lokomotiv bu Moscou dafa daal di ñàkk ci diggante mag Atlético Madrid 2 bal ci dara. Juventus de Turin bu Cristiano Ronaldo daal di am ndam ca dëkkam Italie diggante mag Bayer Leverkusen 3 bal ci dara. Cristiano Ronaldo jot dugal lii di ñetteelu but di équipe boobule di ñii di waa Juventus de Turin.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. Dañuy dalal léegi Anna Rocha ci xibaaru cosaan ak aada.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu tàmbale ko ca diwaanu Ziguinchor. 10 ndaw yoo xamante ne ñu ngi am ay projet jëm ci wàllu ay entreprise culturelle lañ fa daal di tàggat ngir ñu gën a xarañ ci lu ñuy def. Loolee di initiative bu tukkee ci centre culturel régional ba ñu fexe daal ba gën a dooleel ndaw yi ci lu jëm ci wàllu entrepreneuriat culturel. Buñ ci noppee, ñaari projet dong leen ci daal di retenir ngir ñu mën leen gunge.
Ñu fekki Lamine Ba ca Ziguinchor ngir yeneen i leeral.
Projet yi nga xam ne nag tànn nañ ko, ñu ngi koy jëlee ci musique, mode, danse ak li nga xam ne moo di art yi. Waa Centre culturel régional bu Ziguinchor nga xam ne ñoo amal tàggat boobee, liñ ci jublu nag mooy fexe ba dooleel li nga xam ne nag moo di entrepreneuriat culturel fii ci région bu Ziguinchor. Ñu nemmeeku na néew na fi doole bu baax a baax. Ibrahima Ngom moom mooy directeur bu Centre culturel régional bu Ziguinchor.
Formation bi dafa concerné 10 porteurs de projet yi nga xam ne ay acteurs culturels lañ. Mais dañuy liggéey ci sous-secteur yu culture yu comme musique la, wala muy création mode, wala muy design, wala muy artisanat. Donc dañ ci sélectionné 10 personnes yoo xam ne ay porteurs de projet lañ pour ñu mun leen a former. Bu ñu paree, war nañ leen jox ay seeni certificat, kayit yu wane ne ñoom suivre nañ formation bi. Parce que loolu lu ko waral mooy dañoo seetlu ne muy acteur culturel ou bien muy ñeneen ñu nga xam ne bokkuñ ci secteur de la culture, souvent dañuy am ay idée de projet, idée d'entreprise, mais problème bi mooy pour ñu matérialiser ko dafay difficile parce que amuñu xam-xam pour mun a def loolu teg ko ci yoon.
Ginnaaw formation bi, am na xeetu jàppale bi nga xam ne nag fas nañ ko yéene defaral ñi nga xam ne ñoom ñoo yore projet culturel yooyu lee. Li weesu jumtukaay yi nga xam ne nag lañ leen ko baaxee, nañ leen jàppale ci li nga xam ne moo di accompagnement technique. Ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel session de formation bi nag, ñu nga yëkkate ay kaddu di ñaax kilifa ñu gën koo dooleel ba nga xam ne secteur culturel bi dafay sukkalik bu baax a baax ci région bi.
Talaata ji bu 18h30 jotee, dañu amal vernissage exposition bi ñu jegleel dem ci Yàlla artiste plasticienne tunisienne bi di Fatma Charfi, génn àdduna ni ki daaw. Exposition bi ca Galerie nationale lay amee. Tey benn fan ci weeru octobre di bis bi àdduna jegleel wàllu musique. Atum 1975 lañ ko tàmbali di fêté. Léegi nag bi ci gën a siiw mooy fête de la musique bi ñuy màggal 21 ci weeru juin at mu ne. 1er octobre mu di bis boo xamante ne dañ ci màggal itam anniversaire u Youssou Ndour, roi du mbalax, waaye itam ki ko jege loolu di Mbaye Dieye Faye.